Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Bari mu mel ni nag kon dinañ ci làq ndigalul jëfe ndigal ba noppi, làq ci ndigalul jàng alquran ci waxtu wu nekk, te buñ koy jàng nga di ko déglu. Yàlla ko waxal boppam ci alquran: wa isa qara'ta alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Bu ñuy jàng alquran na ngeen di cell di ko déglu, kon bu koy sun borom yërëm leen. Te ginnaaw mooy wax Yàlla, ñu bari gisuñu jëmm ji, jëmm ji ni meng ni meleste ni fang, te ñu baree bari nee nañu gisuñu ko, te ñu baree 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 bari ni ñoom gis nañu ko. Waaw, kon ñi ko gisul kon war nañ leen di baaxe ci kaddu Yàlla moom, ñu ne lii mooy waxam ji jóge ci moom, ndax mu mën a tëj seen xol yi, nooyal ko nepp ba ñu nangoo gis jëmm Yàlla ji. Waaw, bu ko defee kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax bu ñu koy wax ñu di ko wax ca kaw, ndax ginnaaw Yàllaa ne buñ neeti jàngal Alxuraan na ngeen ni cell te déglu, ni cell te noppi. Gis nga ko noonu, fastami'u lahu wa ansitu, na ngeen déglu te noppi, la'allakum turhamuuna, bu ko defee Yàlla yërëm leen. Kon bu ñu ginnaaw da ci wax ni kuñ koy jàng nañ déglu te noppi, sunu borom da wax ni na koy ña koy jàng nañu yëkkati seen kàddu, ndax kuy déglu da ngaa bëgg a dégg dara. Kon buñ koy jàng waruñu ko yellu, dañ ko war di wax ca kaw, ñi koy déglu di ko dégg. Loolu kon bokk na ci njëriñul alquran. Mu ni kon nag alquran fekke fu ñuy jànge xatmu bi, Yàlla baaxe la ba nga fekke ko, ak fekke mbaam muy jur nga teewe ko ba mu jur ba wàcc, lu jafe la. Ñu ne kon ñooyam loolu daanaka borom xaas rek ko mën a am. Mbaam dégg nga, dañuy waxkat yi sax dañuy wax ni loo xam ne lii naruñu ko wax kenn, dañ lay wax ni mbaam du jur ci marché, waaye fu dul marché sax mbaam gis ko muy jur rek nii lu jafe la. Da ngay gis rek gis mu ànd ak doom ji xëy ñëw. Gis nga ko noonu. Kon alxuraan mooy kàddug Yàlla gi wàcce ci asamaani juróom-ñaar, waaye tabbi ci asamaani juróom-ñaar ñu di ko jëriñoo, waaye jëmmi Yàlla ja ñenn ña mun leen meles. Moom maa ngi koy wax léegi fii jóge ci Sam Notaire, kër sëñ Cheikh Mbacke. Maa ngi ko fay wax, man leen ginnaaw nee nañu Yàlla mëneesu koo gis, ba dinu ci lu ne ñu dinu ci dammat, dinu ci sànni xeer, dinu ci gorjal, lu ne ñu wax nu ko ci mëneesu te gis Yàlla, te kenn warut a gis dara lu dul Yàlla. Weddi war nañoo dem fi seen béréb seet li sang nduy wax lan la. Koo xam ne yow doo nga fi ne, leneen néew fi, amoo fi wéetal, amoo fi ñaareel, yow képp la, ba yàgg yëf yi ni wereet ni gàññ, loolu fu mu jógee? Gis nga ko noonu. Lu neex a xamangoogu, lu naqaree xam ci ku ko bëgg la xam, waaye lu neex a xamangoogu ci ku ko bëgg a xam, waaye lu gën a neex ci ki ko xam ba noppi. Ñu bàyyee ko xel bu baax a baax. Bu loolu buñ ci tiit, buñ ci ragal, nañ ci dox dem. Loolu moom Yàlla moom loolu leer nañ la, dara néewu fi lu dul Yàlla. Kon ñiy wax naan ñoom dañuy wax naan micro bi Yàlla la, télévision bi Yàlla la, banque bi Yàlla la, lu ne ñu nu koy wax dinu naqaral. Dañoo déggul wax ja. Déedéet, ñun li ñu wax li mooy li Yàlla waxal boppam ci alxuraan. Fi mu ne ku dee rek buñ la nee diw faatu na, da nga naan ah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu jeexul tàkk. Gis nga ko noonu, bu ñu jàqee rek ni ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci la ñuy dellu. Xoolal loolu ba noppi, boo waxee ñu ne li fi ne, ñoom dañ naan li fi nekk Yàlla la, Yàlla la, Yàlla. Kon lu fi dul Yàlla? Gis nga ko noonu, ginnaaw moom dong nga fi neen te li fi ne moo ko fi indi. Loolu wax bu yàqu la. Loolu dañ wax naan jógewul ca Yàlla, wax bu yàqu la. Waaye la leen nax nag mooy seytaane fel seenu làmbe, ñu jubale ko ci ni dañoo dee ni nun ñii toog kenn ku ne da nga ni manum lëm man dong Yàlla laa. Loolu lañ ko teg ndeysaan ci seen xel mu yàqu. Waaye jógoon liññitu ko ba leerlu ko ba seen xol dal moo gën, ndax waaju baax boo ko dee bañ sab xol mooy gën a tàng safara. Te nag bu ko defee dee gu metti gu ñaaw mën na la caa bett gu gaaw ci bañ waaju baax. Kon baatub laa ilaha illallah bii nuy leeral te Cheikh Moussa Cissé doon wax ne bëggan naa day bunt kër bu ne ñu samp ko fa, sikar ko ba tàng jër, ñu wàcce ko, leeral ko. Leeral googu lu ci am solo la. Xam naa ñi doon sikkar suñu sañan fii ba jant ba fenk du ñu bàyyi, waaye leeral gi Cheikh Moussa ko wax ndigal la ci biir. Nee na bu ñu ko sampee ci bunt kër ba ñàkk, bu ñu ko wàccee ñu leeral ko fa, su sañan adduna bi yëpp daj. Ginnaaw nag loolu la wax te noo ngi koy def. Kon bu nu demee ba sang ñaan dem ba la ma waxan 95. Mën leen baat bii incha allahu dana dañ Ndakaaru kap, ndax ab bi naa cooj boo xam ne tëng gu jigéen goo xam ne su ñëwee bu fi nenee, bu tojtalee, bu delloo nen, bu nenaatee cooj bari Ndakaaru. Man leen dinañ dem nag ba Ndakaaru gii benn jàng bu am ñëpp dem fa mu fees del duñ fa xaj. Dinañ dem ba samedi ju nekkate lu mat ñeenti jàng mbaa 12 jàng dina am Dakar incha allah ci jenn samedi. Boobaa nag nañ ko nangu leen te ñii ne fee, ñii ne fee rek. Bu jege ñee nag mën nañoo dem fee, jóge fa dem fa ca des. Waaye li wér te wóor mooy moom dinañ dem ba incha allah benn samedi bu dañ koy xëccoo, ñeene fee, ñeene fee rek. Kon bu boobaa li seex bi waxan am na ko. Kon leeral googu ndigal la, nañu koy déglu bu baax, ñu di ko leeral, ndax fu nu ko tànt nii nag bu leen deene nun doo nga fa ne. Am na ñoo xam ne duñu dugg ca tànt ba mukk, waaye ña nga ca ginnaaw di déglu. Ah, bi ñu demee Louga am na koo xam ne bi ñuy wax ci ginnaaw ñi ngi romb ñoom di romb romb lu bëgg ñoo toog, waaye ñu romb di déglu. Waaye ñu dem ba yàgg mu kenn ki ne nii de la ñuy def rek, rat tat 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 tat, du ñu noppi rek. Maa ngi dégg mu koy wax ci ginnaaw tànt bi noonu, ña ngay wax di dem, ñenn ñay reetaan. Waaye loolu lépp bëgg a dégg li ñuy wax a tax. Waaye bu fekkee ak rëy nekkul ci ñoom, dañuy naan yoxoos ñëw ni salaamaaleykum toog, ndax dégg kenn moomu ko. Te li nga xam ne moom nga war a dégg mooy li lay jariñ, ndax dëgg bu génnee ci gémmiñ, génn ci xol, jaar ci gémmiñ, génn ci nopp, dëgg lay jaar tàbbi ci xol. Waaw, kon la nga xam ne mën nga koo dégg ba jariñoo ko, kon benn waxtu boo toog fi bi def jariñoo fa moo gën 1000 at yoo 100 at yoo jaamu, muy juróom, maanaam 1000 weer nga jaamu ko, muy 84 at yoo xam ne amoo ca dara. Kon toog fi tànt benn waxtu wala ñaar, déggee fa loo xam ne sa xol dana ca toje, nga mën caa dimbandikoo ba xam ne gaa yi la ñuy weddi loolee dëgg, waaye ñi koy weddi dañu koo amul. Yàlla moomu nag mooy ki nga xam ne waxam ji jaar ci kaddu Rasulullah, te Rasulullah ne man mii képp maa génn ci Yàlla, waaye yéen ñëpp ci man ngeen génn. Anna minallahi, waaye nag mu boole bañ caa boole yéefar yi, mu ni waaye wal mu'minuuna minni. Kon ñëpp nangu woon nañ sax, ñëpp ay jullit lañu woon, dañoo ñëw murtad. Ndax ba mu ne alastu bi rabbikum, ñëpp maase ni bàllee, kon ku fa nekkul woon jullit amul. Bi ñu ñëwee fii nag, ñenn ñi mbar mbas, ñenn ñi war ba Iblis mu mag mi nga xam ne mooy tëkkalante ak Yàlla ci doole ji mu ko may, mu ni sujjóot leen, mu ne mukk du ma sujjóot. Li tax sujjóotoo ci li ma bind ci ban bi? Mu ni maa ko gën. Dégg nga ni muy waxante moom, nekkat loola ndigalul Yàlla, def ndigalul borom kër gi moo gën di xëccoog moom ci duma ko def. Borom kër gi li muy def lu amul njariñ di ko santaane, waaye dama ko dul def, lu amul njariñ duma ko def. Déedéet, ginnaaw taal na añ bi te ko ak ku liggéey di nga añ, aña defal rek, yow defal rek, bu doon tibb suuf sotti feetam defal rek, bu ñu taajee añ bi nga sañ a dem añ ndax da ngaa liggéey. Loolu mooy li nga xam ni ndigalul Yàlla la, loo xam ne day jóge ci kaw ñu di ko def. Waaye li nga xam ni mooy jëriñ mooy sa xol bii ñu defar ko, nga xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, yëg Yàlla, dégg Yàlla, door a fabu nag laxasaayu liggéeyal Yàlla, di wut Yàlla, di wut Yàlla, di wut Yàlla ba am Yàlla. Soo amee Yàlla nag ñàkkatu ko. Ñu bari nag dañoo jéemu la wut Yàlla, dañ koo xam rek yem ci, ñenn ñi gis ko yem ci, ñenn ñi dégg kàddu gi yem ci. Waaye ñenn ñi nag fi góorgóorlu ñu ba weesu foofu, ba dem ba xam Yàlla bu wér ci melo wi ak jëf ji ak yëngu gi ak dal gi, lépp xam nañ ci Yàlla. Waaye nag ñu door a laxasaayu jóg, ndax lu ne Yàlla da caa bind ñaar. Boo ko seetloo yow mii fikru guddi, soo ko seetloo lu ne Yàlla da caa bind ñaar. Ñaar ñaar yooyu nag, guddi ak bëccëg, noor ak nawet, gudd ak gàtt, xees ak ñuul, baax ak bon, leer ak lëndëm, gis nga ko, tàng ak sedd, ñaar ñaar ba mu yegg. Ñaar ñaar yooyu nag boo ko seetee mooy li nga xam ne Yàlla def na ko ñaar, lu mu doon ñaar ñaar la. Kon xam kese baaxut, il faut mu doon ñaari xam. Xam xam ñun la boole ko nga ni xam-xam, man man ñun la boole ko nga ni man man, yëg yëg ñun la boole ko nga ni yëg yëg. Lenn képp du jëriñ lu dul Yàlla képp moo nangu lenn, waaye leneen lu mu ma doon dana am ñaar mbaa du sotti. Gis nga ko noonu. Kon nag lii nañu ko bàyyee xel, ñun ñu ko téye, ñu bañ ko yàqal suñu bopp te téye ko leeralal ko ñi nga xam ne dañuy wër di yàq. Ñiy wax ni dañ naan baas bi sax Yàlla la, xam nga noo wax dëgg, waaye ñoom xam dañ ko teg ba ni du loolu, ñoom loola moo leen yàqal ba seen xol bone ci, te baaxee leen ba ñuy wëññe ko moo gën di leen ko gën a yàqal ba ñu alku ci. Waaw, ndax kat li xol di sedd, li xol di sedd, glace di sedd sedd sedd, ak li sawaray tàng tàng tàng, waa ji bañ waaju baax ab xolam moo gën a tàng safara. Te képp ku ne gis naa Yàlla nga bañ ko, bañ googi nga ko bañ, yow dong nga ko yëg, waaye sa xol ma ngay bax.
Nit cin luy baax ci safara. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Te la cay tegu mooy boo ca dellul gannaaw, deegu gaaw moo la cay fekk. Dee yi bari nañ lool, ñu dee ne dañuy wopp, waaye kenn mu leen a faj ba yàgg ñu ne docteur yi ne gisuñu jàngoro, dara waral ko lu may bañ waaju baax. Nañu ko bàyyi xel bu baax. Yow mi nag, yow mi fexe nag bañ di la bañ ba nga xam ne lu bari yaa ngi koy rey te yëgoo ko. Waaw, am naa ko, am na waaju mas a romb benn dof mu ne ci mbalit mi di buuju. Li mu wax mu ne, mu romb ko rek mu ne: "Kañ nga gëj a rey Yàlla? Kañ nga gëj a rey Yàlla?" Waaja daal di buddiku, ndax xam na ni moom lay wax, ndax yow yoroo yet di dóor nit ñi, yoroo paaka di jam nit ñi, waaye ñi lay bañ di dee ni weñ, loolaa tax dox ba moom Yàlla yëgal ko loola. Waa ji romb ko rek mu naan ko: "Kañ nga gëj a rey Yàlla? Kañ nga gëj a rey nit? Kañ nga gëj a rey nit?" Waa ji tiit buddiku daw, te xamul ni moom la muy wax moom xamu ko, waaye xam na ni gaa yi koy bañ di dee, mu lay xam ni moom moo leen di rey. Bu ko dee kon loolu ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Fi ñu koy tëje nag moo di baat bii nañu koy wax ni mu doon. Bari nañu koy wax ba sonn te jëriñu wuñ ci, waaye dara waralu ko lu may nag dañuy yàq araf. Yàq gi ñuy yàq araf yi nañu ko bàyyi. Ñenn ñi dañuy dee ni ko seen morom di waxe, am na ñoo xam ni seen làmmiñ moo ko mënul. Léegi nag ñi ko seen làmmiñ mënul, buñ la ko joxee wala nga leen toppandoo nga koy waxee noonu atam, déedéet. Gis nga buñ lay bindal un numéro téléphone, boo ci yokkee araf doo jot kooka, boo ci wàññeew araf doo jot kooka. Bu ko defee tam sa tur wi buñ ko bindee, buñ ci wàññeew araf, da ngay wax ni du man. Du man ngay wax de, ki ñuy wax du man. Kon nag li nga xam ne mooy dëgg mooy laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu. Fi mu ne am na ñoo xam ni mënuñu ko bind. Laa ilaha illallahu, am nañu ko mënta bind, maas ko, suqi ko, sàdda ko. Li muy gàtt, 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 bind ko, maas ko, suqi ko, sàdda ko, lu jafe la. Te fukki araf la ak ñaar ko sekk képp. Te ku doon baay ci nga ko doone, ku doon maam ci nga ko doone, ku doon ndey ci nga ko doone. Kon nag baat boobu nañ koy tudd ni mu doon: laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu. Kon bari na ku koy wax te da nga ko wax ba sonn, fekk yow da nga ko soppi. Tey turu jàmbur boo koy soppi, la muy mujje mooy di la mere. Turu jàmbur boo koy soppi, day mujj ni la tudduma noonu. Léegi nag laa ilaha illallahu, gis nga ko, laa ilaha boobu ak hu ba ñoo bokk nu ñu leen binde. Laa ilaha illallahu. Loolu nag boo ko xisee xam, soo ko yàqan ci saw làmmiñ it, fekk xol bi xam na ni laa ilaha illallahu la, saw làmmiñ ko mënul, Yàlla du la ko topp. Waaye fekkee da ngaa toppandoo ba di ko wax laa ilaha, ma ne bàyyi leen ko, du noonu. Laa ilaha, billahi du noonu. Nañu ko jéem a bàyyi, ñi ko mënul nañu koy jàng ba man ko. Laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, nii lañ koy wax. Waaye boo nee laa ilaha illallahu, billahi waxoo laa, tuddoo Yàlla. Nañ ko bàyyee xel bu baax. Te ñu bari dañuy dee ni noonu la, ndax boo ñëwee fekk ko fi, buñ ko dindiwul, ku ñëw fekk ko fi, dañuy dee ni noonu la, dañuy dee ni looloo sax, te déedéet, dañ ko war di leeralante. Laa ilaha illallahu wala laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu. Boo ko dogatee, waaye boo ko tegalee nga xëy ne doo noyyi ci diggante laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu. Loo gaaw gaaw xam nga ni noonu la. Waaye boo nee laa ilaha illallahu, waxoo, tuddoo Yàlla de, tuddoo Yàlla. Nañ ko jéem, ku ko mënul na ko jéem. Boo beroo di ko jéem balaa fajar nga man ko. Waaye de boo dee ne nag noonu la, da ngay dem ba fekk yaa ngi yàqal sa bopp te yëgoo ko. Li may wax nii, koo xam ne Yàlla dogalan na nga di ko wax, bàyyi ko. Du noonu de, du noonu. Billaahi, maa la wax lii. Waaw, kon nag na ko ñëpp xam. Dongo yeetam, sëriñ seetam, ku ci jox nit laa ilaha illallah mu koy sikkar, bu ñëwee wax ko ba yegg si fi yow, di dàng di sukk, ñenn ñi di ko ree, ndax ñi dégg arab yi xam nañ ni soppi na wax ji. Bu ko defee buy raam di ñëw, di sukk, di sikkar di ñëw, muy wax laa ilaha illallah, bu ñëwee, boo ko ñaanalee ba noppi ne ko du noonu. Yéen ñëpp am ngeen i donga, ni leen di leen di ni tàggat, te bàyyi rek lu mbool kii moo ko waxee dara mu bama. Déedéet, wax ko ko mu dem, wax ko ko mu dem, moom mooy dem ba yàgg mu xam ne dëgg gaa ngi ni mu dellusi. Waaye bu fekkee ni mbooloo nga cay wut, billaahi day mujj dem, te fekk nag la nga ko bàyyeeloon, Yàlla dina xam ne yow business nga ci doon jublu. Waaw, na leer nañ, laa ilaha illallahu dafa gàtt, sonlewut, waaye boo ko bëggula man da lay sonal. Kon nag mooy amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaanal muridu yuksiru. Saxoon daal baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg ci lépp lu murid bu namm ca Yàlla di ko bariw ci làmmiñam. Dégg nga ko, benn baat boobu képp. Sëñ Tuubaa waat ko ni xadd billaahi, maa ngi waat ci 104 yi wàcc. Xadd xultu, wax naa loolu, saalika loolu bilaa israari, ci lu dul yelu.
Wala ubali bi sawil inkaari, te faale wu ci ku ma weddi. Baat boobu lay wax de, waaye gis nga ni mu ko waxe. Waaw, ni nag kullu man sa alani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahlul kitab. Baat bii, képp koo xam ne kii laaj nga ma ci tontu, xam naa li ma la ci tontu. Te boo demee ci aaya ba jëkk, wala tujaadilu ahlul kitab, da nga fa fekk sama tontu. Wala sikrullahi akbaru wallahu yaxlamu bi ma tasnahuuna. Gis nga ko, wala sikrullahi, tudd Yàlla, akbaru, moo gën a màgg. Mu ne ci wax Yàlla la loolu génn. Yàllaa ni tudd ma moo gën a màgg. Ko def kon nag, aqulu qawli haasa, lu dul doy tuuti du ko yàq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal nañ Yàlla fajal suñuy aajo nin ko bëggee te mu gën ci nun te gënal nu. Yal nañ ko ne Yàlla defale. Kulluhum rijalun wa nisaun, saxirun wa kabirun. Allahumma ixfir lana warhamna. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin. Amin ya rabbal alamina. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.